Tedd yi ñuy déglu te dañuy seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Su ngeen jàkkaarloo ak ñun ci jamono ji ci pàkk bu sell bi di dëkkub diine, di dëkkub alquran, muy Ngaabu, jàkkaarloo ak sang bu sell bi muy Serigne Modou May Lo, xalifa Serigne Hamzatou Lo, mu feggoo ak mboolem ay rakkam yépp ak sët yi ak magi taalibe yi. Seen xel dana war a dem ci ndigal lu mat la bàyyi ko woon Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jëm ci murit saadix ba muy Serigne Hamzatou Lo di màggalu Ngaabu. Bis boobu nag Serigne Modou May Lo, xalifa Serigne Hamzatou Lo, gannaaw bu mu ci jotee ndigalul Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kulu murit mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu xànd ak wér-gu-yaram, Serigne Momar Anta Sali Mbacké, xalifa Serigne Massamba Mbacké ak mboolem njabootu Serigne Massamba Mbacké gépp, waaye mu waxtaan ci ak mboolem ñi nga xameen ci ñoom la seqal bis bi mu war a doon gaawu 7 fan ci weeru décembre 2024 fii ci Touba Ngabou. Serigne Modou May Lo di ko yëgal ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, bàyyiwul fenn, ngir li mu nekk ndigal lu bàyyi ko Sëñ Touba Xaadimu Rasul. Looloo waral ñu teew tey fii ci kanamam, mu sàkk ay ndaw yu fas yéene yëkkati kàddu yu woote ak soññee jëmale ko ci bis bi. Danañ jëkk a jébbal kàddu gi Serigne Alxaaji Lo, mu yëkkati kàddoom ci turu njabootu Serigne Amsatu ak Serigne Abdul Karim. Bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Cheikh Bousso Lo, mu yëkkati kàddoom ci turu njabootu Serigne Ibrahima Lo Hamzatu. Bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Moustapha Ndiaye, mu soññee ci turu taalibe yi. Bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Mbacke Lo, mu yëkkati kàddoom ci turu sëtaat yi. Ndax xam ngeen ni ñoom taxawaay bu am solo lañ ci def at mu jot. Buñ nee suba la màggal gi, danañ fi amal xew-xew bu am solo. Bu ñu àggalee rek jébbal kàddu gi Serigne Dame Lo, mu yëkkati kàddoom ci turu Serigne Modou May Lo, xalifa Serigne Hamzatou Lo. Kon ñun ñëpp ñu maase teewlu déglu Serigne Alhaaji Lo, mu yëkkati kàddoom ci turu njabootu Serigne Amsatou Lo ak Serigne Abdou Karim Lo.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi sunu wayjur, sunu kilifa di Serigne Modou May Lo, xalifa Serigne Amsatou, mi nga xam ne mooy kilifa kër Serigne Amsatou gépp, waaye mooy kilifa jotaay bi tey. Sunu kàddu nag ñu ngi koy jëmale ci turu Serigne Ndam Lo mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Cheikh Lo Amsatou, moo nu jox ndigal ngir ñi wooteel ko bis bi ak soññal ko mboolem taalibe yi. Serigne Ndam mi ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di jiital ci nuyoo bi kilifaam gi toog di xalifa Serigne Amsatou, di Serigne Modou May Lo, nga xam ne lépp lu muy yëkkati wala lépp lu muy wax ci turam la koy waxe, ndax moom day faral di wax ne amul lenn lu dul kilifaam. Kon sëriñ bi nee na mi ngi yëkkati kàddoom ci bis bi nga xam ne amuñ lu dul moom, lu ñu am moom la, muy màggalu Ngaabu Sànqaay. Màggalu Ngaabu nag yaakaar naa li nga xam ne mooy illa ji ñu bari xam nañ ko, wax nañ ko fi waxati ko. Bis la boo xam ne bis yi bari na lool, bis yi sàkku it bari na lool, waaye bis bi day bis boo xam ne Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko joxe woon ndigal. Borom bis bi sàkkulu ko boppam, sëriñ bi ci boppam moo ko sàkkul, jaarale ko ci Sëriñ Masamba. Xamaloon ko ne ko bis bi bu ñëwee na koy màggal bis bu ne, bu ko mënul mu koy def ay bis bu ne, bu ko mënul mu koy def weer wu ne, bu koy mënul mu koy def at mu ne. Boobu ba tey nag Sëriñ Amsatu màggal na ko ay ati at, jóge fi bàyyee ko doomam ju baax di sëriñ Cheikh Lo Amsatu, mu màggal ko lu yàgg a yàgg, lu ëpp 40 at. Bi fi jógee ku mel ne sëriñ Ibrahima Lo Maguette Kane ak sëriñ Abdul Karim, ñoom noonu lañ ko defee mu agsi ci ki nga xam ne tey mooy ab sëram di xalifaam di sëriñ Modou May Lo, di koy ñaanal sa borom guddal fanam lool Wéral ko. Sëñ Ndaam nag nee na bis bi képp koo xam ne nii mbokkum jullitam nga moo xam ne daf lay lebal wala ngay mbokkum taalibeem, bis bii la soxla ko ci fay, ndax amul lu dul moom. Bis bi nag ñu ngi koy tàmbalee mooy bu ñu xëyee ca këram, incha allahu rabbi, danañ fa jàng ay danañ fa ubbee kaamil alxuraan ak xasida. Xasida yi nag ki nga xam ne moo koy jiite durus bi di doomam di sëriñ Modou May Lo. Sëriñ bi nee na mi ngi koy jox ndigal comme nam nañ ko daan defee ca këram, ci kër gu mag di kër sëriñ Cheikh Lo Amsatu, ñu yende ko suba ba ngoon. Ginnaaw loolu sëriñ bi nee na mi ngi soññi mboolem taalibe yi, ndax taalibe gi amul lu dul bis bi, mboolem jëwriñ yi ci gox goxaat yëpp, ndax bu ñu limee dañuy juum, waaye nee na mboolem jëwriñ yëpp mi ngi leen di soññi, teg ko ci loxol sëriñ Ibrahima Lo Modou Jooja mi nga xam ne moom mooy jëwriñu kër gi. Ginnaaw loolu sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal mboolem tund wi, lu ci mel ne Ngaabu, Daara ja, Daaruloo gi ñu nekk, fi la ko jiite, fi la koy njëkkee, mboolem mbokk yi ak taalibe yi fi nekk, ak Duy Sangu, Dagga, Diigaan, Daaru Nahim, Afe, Xuru Mbàkke, ak mboolem daal bu ñu daal dañu yomb, waaye ak mboolem maanaam gox bii rek, mboolem dëkk yi ko wër yëpp, sëriñ bi mi ngi leen koy yëgal. Ndax kat ba ñu tàmbalee bis ba tey, ñoom saa bu at mu jot bu bis bi ñëwee ñoo koy bokk ànd ak moom. Kon mi ngi leen ko yëgal. Di ko yëgal tamit xalifa sëriñ Masamba muy sëriñ Momar Anta Sali Mbàkke, di ko yëgal kilifaam di sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëriñ Mahmoudan ak mbooleem njabootu sëriñ Mahmoudan gépp. Di ko yëgal sëriñ Ndambale Lo mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Modou Lo Issa, waaye mag ci njabootu ko soxna Issa Dieye. Di ko yëgal sëriñ Moustapha Lo way juróom moom it xalifa sëriñ Ibrahima Lo ak mbooleem njabootu ko sëriñ Ibrahima Lo gépp. Waaye di ko yëgal sëriñ ak mbooleem njabootu sëriñ Abdou Karim gépp, mi leen ko yëgal moom it. Sëriñ bi daal nee na loolu moom mooy li nga xam ne moom lañ amoon lu mu ci yëgle. Waaw, ginnaaw loolu dafa am loo xam ne nii tamit lépp day benn, muy sëriñ Xaadim Lo mii moom sëriñ Abdul Karim Lo daf maa waxoon ne ma man day sëriñ Abdul Karim léppam bi mu fi nekk cor nag sëriñ Seex la ko bàyyi woon. Kon nag bu ñu àggee ci bis bi, bu ñuy woote nag ma wooteel ci sa tur, ci turu sëriñ Ndaam. Sëriñ Xaadim nee na sàkkuwul ku koy waxal, sàkkuwul ku koy wooteel. Bu sëriñ Ndaam waxee rek, bu sëriñ Ndaam wootee mel na woote na. Nee na moom ñoom njabootu sëriñ Abdul Karim gi yëpp, muy moom ak sëriñ Modou Fatou Khary ak mbooleem njabootu sëriñ Abdul Karim.
Ah, jataay bi nag suñ ko gisee, suñ xel war naa dem ci bis bu tedd boobu ñu fi daan daje di ko woote ci ndigalul sëriñ Modou May Lo, xalifab sëriñ Amsatu, di yëkkati kàddu ci ndigalul sëriñ am Amsatu Lo moom sëriñ Ibrahima Lo moom sëriñ Amsatu. Ci ndigal loolu nag ñoo ngi ciy jiital ndigalul ku tedd ki Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan suñ borom yàggal ko fi te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanale xalifa général de Baye Fall sëriñ Amdi Modou Mbenda, suñ borom yàggal ko fi te wéral ko. Di bisub soññee, di bisub woote màggalu Ngaabu Sànqaay, di ndigal li nga xamante ni bii bi sëriñ Amsatu di ñëw fii mooy ndigal li ko sëriñ Touba joxoon, nga xamante ni bii moo indi woon sababum ñëw gi. Kon bis boobu moo dellu si di doon samedi le 7 décembre incha allahu fii ci Ngaabu. Ñu koy yëgal mbokki jullit yëpp, di ko yëgal mbokki taalibe yi, di ko yëgal xarit yi, di ko yëgal soppe yi, di ko yëgal am di jàmm yi. Képp koo xamante ni bii daal bisum Ngaabu sa bis la, mbégum Ngaabu sa mbég la, ñu ngi lay woo ci bis bi. Noonu nag lañ ciy jiitale kilifa yi nga xamante ni bii Serigne Modou May ñoom la seqal dëkk bi, te buñ nee Ngaabu rek bàyyiwuñ kenn. Kon buñ ci tànnee ñenn rek dañuy yóbbaale ñi ci des. Kon buñ waxee sëñ Moustapha Lo, xalifa Cheikh Ibrahima Lo, ñoo ngi ko koy yëgal, di ko soññi, di ko fàttali, di ci sàkku ci moom ñaan, di ko fàttali Serigne Cheikh Mbacke Lo, xalifa Serigne Cheikh Lo Ngaabu, di ñaan suñ borom dolli koy xéwal, dolli ko wér ak naataange barkeb Serigne Touba. Di woo mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, foofu waay mën a nekk, boo ñu déggee wala nga gis ñu, nga xamante ni bii loolu mooy leetar bi waroon a ñëw ci yow, soññi la, ndax xam nañ ni ñun ñëpp def nañ ko yitte, waaye fàttali dafa mënta ñàkk. Kon Serigne Ndam Amsatou Lo ak njabootu Cheikh Ibrahima Lo gépp ñu ngi nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yëpp, Di leen xamal ne leen bis biñ fi daan daje daal daa ko woote, bis ba ñëw na, ñoo ngi leen koy fàttali te di leen ci séentu. Ah, loolu lañuy soññee mbokk yi nga xamante ni bii ñoo ñoom ñoo bokk Sëriñ Amsatu fu fi waaye mën a nekk ci réew mi. Ñooñu itam nag buñ ci jiitalee Sëriñ Baara Touré, xalifab sëñ Mor Fati Touré ca Madina, moom it day daal di yóbbaale ñi ci des, ak Sëriñ Assane Sall, xalifab Sëriñ Moussa Sall ca Paleen Mbàkke. Ñoo ngi leen di soññee ci seenu bis, nga xam nañ ne bis bi seen bis la. Xanaa fàttali leen, waaye xam nañ ne sax fàttewuñ ko. Kon ñoo ngi leen koy soññi, di ci soññi seenu njaboot, di soññi ñi nga xamante ni bii ñoom lañ bokkal tund wi, bokk ak ñoom commune bi. Ñoo ngi leen ko yëgal, di leen ko fàttali, di leen xamal ne daal nañ ko daan taxawe ak nañ ca daan taxawe, sëriñ bi nee na nañ ko yokk, buñ ci wàññi dara. Bu loolu wéyee nag, comme sëriñ ñu ngi ko yëgal sëriñ Ahmed Saw, xalifa diigaan, di ko yëgal waa Daaru Xafoor, waa Xuru Mbàkke, waa Touba du Sangu, ñoom ñëpp rek ku lim juum wala doo matal. Waaye li may wax, boo tuddee ñi ci des ñu yóbbaale ña ca des. Kon ñoo nga di ko fàttali waa kër sëñ Mbàkke Soxna An ak sëñ Modou Lo Ngaabu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di fàttali bis bi, ndax seenu bis la. Ndax nit ki bis bi nga xam ne bisu boppam la, xanaa da nga ko koy fàttali, waaye xam nañ ni sax fàttewuñ ko, xanaa olof a baaxoo waxe noonu. Kon ñu ngi woote bisu ndigal loolu, di ñaan Yàlla daal képp ku fi ñëw Yàlla nañ ci dajee ngërëm la nga xamante ni bii moom la Serigne Touba joxoon Serigne Amsatu ak barke ba, Yàlla nañ dajeeg moom, kenn bañ ñu cee ëppale. Ñoo ngi koy fàttali it mbokki taalibe kër gi, di leen xamal ne leen bis ba ñëw na. Ñooñu it Serigne Góor Mag Sàmb Touba duy sangu ak Serigne Samba Jabaay ca ñii bi ca kër Sele, ñoo ngi leen koy soññi yóbbu mbokki taalibe yëpp. Kon daal loolu mooy li nga xamante ni bii moom la Serigne Amsatu waxoon ci ay kàddoom, ndax la mu waxoon sax ëpp na loolu, waaye njabootu kër Serigne Amsatu gépp la ko sëñ Ibrahima Lo gépp la ko dale ci sëñ Ndaam mii di xalifa bi ak Serigne Fallou Lo mi nga xamante ni bii mooy jëwriñam ak sëñ Modou Koura Lo Baye Fall ak njaboot gi ñëpp daal, képp koo xamante ni bii daal seen mbég sa mbég la, ñu ngi lay woo ci bis bi te di la ci séentu. Di ñaan
Jataay bu tedd bii ci bés bu màgg bii, ci ndigalal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général di Mouride, Sëriñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke, xalif Cheikh Massamba, Sëriñ Cheikh Mbàkke jëwriñu si kër Cheikh Massamba gépp, ak Sëriñ Modou May Lo mii nu toog ci këram gii ci saalam bu tedd bii di ko fi waxtaane, ak rakkam yi mu bokk Cheikh Amsatou. Sëriñ Ndaam nee na mboolem koo xamante ni nii yaa ngi yaakaar Cheikh Amsatou, Sëriñ Cheikh Lo Amsatou, ba ci Sëriñ Ibrahima Magat Kan, ba ci Sëriñ Abdou Karim Lo wala Sëriñ Modou Kouro Lo, ñi ngi lay woo ci bis bi, taalibe yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Bés bi nga xamante ni baaxoo nañ koo def. Sëriñ bi Sëriñ Tuubaa dafa wax ne Cheikh Amsatou ni ko dee ko màggal guddi gu ne, soo ko mënul nga di ko def ay bés bu ne, wala nga di ko def weer wu ne, soo demee ba jamono xat nga sakk ca bés te di ko ca def te bu mu jéeg. Loolu moo nu dajalewaat fii tey, ñu ko fàttali bokki jullit yëpp, bokki taalibe yëpp, njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp, la ko tàmbalee ci sëñ Modou Moustapha ba ci Cheikh Modou Mourtala, njabootu Cheikh Massamba, buntu këri Sëriñ Tuubaa yi yëpp, sëriñ bi nee mi ngi leen koy fàttali. Mboolem foofu taalibe nekk te yaakaar njabootu Cheikh Amsatou, ni ma ko waxee léegi, buntu këri Cheikh Amsatou yëpp, sëriñ bi nee ñi ngi leen di fàttali bés bi, seenu teewaay la. Ndax Tuubaa kat ñëpp a ko bokk, moom dañu fay daje, waaye nag kenn ku ne Sëriñ Tuubaa wutal na la bés boo xamante ni nii ca ngay woo say bokk, woo ci say xarit, woo ci say taalibe, feddali ndigal Sëriñ Tuubaa lam joxe woon. Bis boobee nag moo agsi fii ci Ngaabu, ñu di ko wax Daaru Lo. Nuy sant Yàlla bu baax nag bi mu nu mayee fekke ak kattan ban man cee sànniwaat kàddu yi ñu ci daa sànni. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. La cee dolli ko nag mooy Sëriñ Ndaam nee ne li ñu koy tàmbalee mooy njàngum alxuraan ak xasida ba jant bi soo ñu dem Ngaabu Sangaay, fa ba Sangaay ga nekkoon, Sëriñ Tuubaa defoon fa lam fa def, ñu fanaane fa ak Sëriñ Ngay Njaay ak Sëriñ Xaadim gi ba bët set, ñu ñaanal mbooloo mi yeewi leen. Sëriñ bi waxoon na ni képp ku fi fanaan ba bët set ci sellal, mel nga ni bés ba nga juddoo ci ñàkk bàkkaar. Loola nag la ci jiitu mooy jàng alxuraan, jàng xasida, wala nga yor sa kurus def salaatu ala nabi. Sëriñ Ndaam moom Sëriñ Cheikh Lo am sëriñ nee na képp koo xamante ni nii ndigal yi sëriñ bi daa joxe agsi na ci moom, na mu ko daa defee na ko ni defee, lu mu ca mën a yokk mu yokk ko ci, lu mu ca mënta yokket mu lu mu ca daa def mu indi ko, ndax bëgg na buy del màggalu Tuubaa Mbeela bu demee teg ko ci loxol sangam Sëriñ Cheikh Mbacke Mouhamadou.
Ñu ngi yëkkati kàddu nag ci turu sëtaat yi ci bis bi nga xam ne ñu ngi koy amal bu ne suba la màggal, ngir lan lay taayale ko màggal gi, ngir lan lépp ci taaru màggal gi. Di ko woote nag di ci woo mbooleem mbokki jullit yi, bokki taalibe yi, rawatina bokki seex yi nga xam ne ñoom la Sëriñ Amsatu bokkaloon keppaaruk Sëriñ Tuubaa.
Loola nag ñoo ngi ciy jiital waa kër Serigne Ibrahima Lo yi nga xam ne ñooy dëkkandoo yi, di ci woo waa kër Serigne Modou Lo Issa, di ci woo waa kër Serigne Modou Lo Dagana, naka noonu waa kër Serigne Mor Ndiaye Diop, naka noonu waa kër Serigne Modou Fati Xari, waa kër Serigne Mahmoudan, waa kër Serigne Modou Fati Xari ak waa kër Serigne Mor Fati Touré ak ñi nga xam ne mooy waa kër Serigne Mor Joojo Lo ñi nga xam ne ren Yàlla dogal na ñoom lañ ko tuddee. Naka noonu it di ko yëgal sëti Serigne Massamba Koura Diouf yi, naka noonu sa ak sëti Serigne Cheikh Serigne Mbacke Soxna Aan, naka noonu it waa kër Soxna Mbène Ngaabu, naka noonu it Serigne Mamour Silla ca Saate ak waa Silla gépp, naka noonu di ko yëgal monsieur le maire Mama Demba Diouf moom mi nga xam ne mooy maire bi. Di wax na ren nag Yàlla dogal na ñoo ngi ko tudde ki nga xam ne mooy Serigne Mor Joojo Lo, moom lañ ko tudde mook njaboot gi ñëpp rek. Naka noonu nag di wax ne waxtaan wi ki nga xam ne moo koy amal mooy Serigne Abdou Khadir Lo, mooy def waxtaan wi incha allah. Sët yi nag ñoo ngi ci woo ñëpp, bàyyiwunu kenn, bàyyiwunu fenn, bàyyiwunu ñenn ci bis bu màgg bu tedd bi. Yàlla dogal nag ren mooy 112e édition, di ci woo ñëpp, bàyyiwunu kenn.
Di yëkkati kàddu gi nag ci turu sëriñ Mouhamadou Maylo, xalifa sëriñ Amsatou Lo. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu di jiital ci nuyoo bi Seex Mouhamadul Muntaxa, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Di nuyu itam mbooleem njabootu kër sëriñ Masamba gépp, di nuyu mbooleem njabooti buntu këri sëriñ Touba yépp, bàyyiwul kenn. Nee na nag mi ngi dellu si waat di fàttaliwaat bis boo xam ne kenn fàttewu ko, waaye nag wasakir fa inna sikra tanfa'ul mu'minin. Kon loolu moo tax mu dellu si waat di ko fàttaliwaat, muy bis boo xam ne sëriñ Touba moo ko joxoon Seex Amsatu Lo fii ci Ngaabu. Ku ne nag xam na li waral bis bi, ndax sëriñ Touba moom moo ñëwoon fii ci Ngaabu, wàcc fi ci garab gu ñuy wax sànqaay fii ci Ngaabu, jaamu fi Yàlla, def fi ay jaamoom ba war a dem, suuf si di jooy, garab gi di garab yi di jooy, garab gi di jooy. Sëriñ Touba am lu mu dindi ci jëmmam ci tënk, daal di ko fay def, daal di continuer ñibbi njaareem. Ba mu demee njaareem itam mu woolu Seex Masàmba Mbàkke ba mu ñëw, mu ni ko ana Amsatu? Mu ni ko Amsatu dafa génnoon. Mu ni nañ ma ko woowali. Ba bët laataan set ba ñuy xëy di wut ndaw, sëriñ Amsatu far ñibbisi. Mu woolu ko mu toog mook sëriñ Masàmba. Sëriñ Tuubaa ni ko Masàmba, Amsatu mi laa bëgg mu demal ma Ngaabu. Ba sëriñ bi xaw ko, sëriñ Masàmba xaw ko ñeewante, waaye sëriñ Tuubaa xamal ko ni ko Amsatu mooy làmpum Ngaabu, kon na ñëw waaj dem Ngaabu. Ba sëñ Amsatu yi demit la ma ko dénk mooy soo demee foofee ca garab ga ma toogoon, dama bëgg nga di ma ko màggalal bis bu set, soo ko mënul ayu bis wu nekk, soo ko mënul weer wu nekk, soo ko mënul at mu nekk, waaye bu mu jeeg. Loolu moo andi sëriñ Amsatu fii ci Ngaabu. Ndigal looloo ko fi tax a ñëw. Ba mu ñëwee itam sëriñ bi waxoon na ko fi mu war a dal, boole woon na ko ak ñi ko fi war a dal. Am na ñu ni saaru alxuraan la ko joxoon mu di ko jàng jëm ba Saalum, ba fu saar wi jeexee mu samp foofu këram, muy fii mu nekk nii tey ñu koy wax Daaru Salaam Lo. Loolee nag fi la sëñ Amsatu nekkoon di màggali barab boobee, di ko fi màggal ba ni mu fi bàyyi ko, bàyyee ko ak ay doomam, ñu di ko màggal ba ni ñu fi bàyyi ko. Yàlla def tey mu ñëw ci loxoy sët yi, nekk ci loxob sëriñ Modou May Lo, mu yor ko di ko màggal, ànd ko njabootu sëñ Amsatu Lo gépp. Yàlla na yàgg lool. Loolu nag moo waral ñu ciy woote, te sëriñ Touba it dafa am lu mu dénkaane woon ca bis ba. Sëriñ Moustapha wax na ko léegi, képp ku fa fanaan te fanaan fa ci sellal ak jaamu Yàlla, lépp loo fa andi woon ci bàkkaar doo ko yóbbaale. Kon loolu rek jar na bàyyi lépp ngir bis bi. Soxla bu fi nit amit, sëriñ bi nee na mi ngi ñaan Yàlla ku fi ñëw soxla boo àndaale mu saafaraw. Feebar bu fi nit andi suñ borom faj ko. Jaaxle gu fi nit andi it suñ borom dimbali ko ba loola jaaxle googee deñ, ndax bis bi mën na ko te bis bi am na ko. Kon nag képp koo xam ne nii sa ite jaaxal na la, dawal jëm Ngaabu, bisub la samedi lay doon di 7 décembre. Bis boobu nag su agsee programme bi nii lay tëdde. Suñu xëyee dañoo fas yéene jàng alxuraan. Njàng ma nag ka koy jiite mooy sëriñ Alaaj Njaay bu duy sangu ak sëriñ Gay Njaay bu Tuubaa. Suñu jàngee alxuraan ba waxtu tisbaar jot, ñu joxe bernde yi, continué waat ci xasida yi ak njàngum alxuraan wi ba jullit gee.
Ñëpp ñu andi xéewal yi, ñu xéewlu, ñëpp àndandoo fanaane ca barab boobee nga xam ne fa la sëñ Touba toogoon. Kii fanaane guddi njàng yooyee nag mooy sëriñ Ngañ Njaay, Ngañ Njaay ak sëriñ Xaadim Gueye. Kon bis bi noonu la programme bi demee. Sëriñ bi nee na nag mi ngi koy yëgal ñëpp ñoo xam ne nii ci tund wi ñu dëkk ak moom, mi ngi koy njëkkee ci kilifaam gi ci dëkkandoom yi nga xam ne mooy sëriñ Modou, sëriñ Momadou Moustapha Lo di xalifa Seex Ibrahima Lo. Mi ngi ko koy yëgal, di ko ci woo, di ko woo yëgal njabootu bàyyi sëñ Daam Lo gépp, di ko yëgal njabootu sëriñ, di ko wax sëriñ Seex Mbàkke Lo, njabootu sëriñ Seex Lo moom Seex Ibrahima Lo ak njabootu kër Seex Ibrahima Lo gépp. Nee na mi ngi leen di wax ne bis bi ñoo yéen a ko bokk, kon da leen koy fàttali rek, di ko fàttali sëriñ Modou Lo Ngaabu fii ci daara ji, ak sëriñ Ahmed Saw fii ci Digaan, ak sëriñ Baara Touré fële ca Madina Touré, ak njabootu sëriñ Seex Mbàkke moom sëriñ Modou Faati Xari, ak njabootu kër sëñ Masamba gépp, di ko jaarale ci sëriñ Seex Mbàkke mu jottalil ko xalifa ba sëriñ Momar Anta Saly mi nga xam ne moo jiite njaboot ga. Nee na daal mi ngi woo ñëpp di leen wax ne bis bi bisub xéewal la, bisub teraanga la, bisub njëggal la, bis la boo xam ne nii aajo bu fi nit andi soobee suñ borom dana faju. Kon bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn.
Jërëjëf sëriñ Dame Lo mi doon yëkkati kàddoom ci turu sëriñ Modou May Lo, xalifa sëriñ Amsatou Lo. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bis baa ngi noonu, di bisub alquran, di bisub xasida, di bisub màggal, di ndigal lu bàyyi ko wan ci ku tedd ka Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Sëriñ Modou May Lo nag nee na ma ngi koy yëgal ñëpp, di ko yëgal mboolem autorité yëpp, doole ko ci maire de la Ngaabu ak mboolem conseil yëpp, bàyyiwul kenn. Di ko teg nag yëgle boobu ci loxob chef de village bu Ngaabu, mu jottali ko mboolem autorité yëpp. Di ko yëgal maire bu Touba, maire bu Mbacké Bawal ak mboolem autorité yëpp, bàyyiwul kenn. Mboolem waa tund wi lim nañu leen, waa Taïba Jekkeen, waa Taïba Cekkeen, waa Njulefeen, waa Dendey ba ci Touba di Sangu, Dagga, laa Diigaan, Touba Fall, Daaru Xafoor, Kër Ibra Yaasin, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu ñenn, bàyyiwuñu fenn. Jàng alquran ak xasida ak bernde ak ziar. Bu ñu demee ba ci guddi gi nag, ñu maase ñun ñëpp fanaan ca tànt ba ci kanam Serigne Khadim Gueye, moo fanaanee yëkkati xasida Serigne Touba bu bët set. Serigne bi ma ngi ñaan képp ko ci teew Yàlla faj sa aajo ci barkeb Serigne Touba. Gaawu 7 fan ci weeru décembre 2024 fii ci Ngaabu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.